Ousmane Sonko bi, xam nga lu ci am solo mooy Ousmane Sonko dafa teel a wane ni man ñii ñooy samay nit, ñoom laa wóolu, ñoom laay àndal. Wane ni ñii ñoo yàgg a saaga pour ànd ak man. Saagakat yu bees yi mooy comme Ahmed Aïdara, Mansour Diop. Gis nga bokkuñu. Gis nga Mansour Diop sax semaine bi mu attaqué Grande Gueule, attaqué président Bougane, nee na Grande Gueule kenn du ko seetaan, kenn du ko déglu. Te Grande Gueule, li may wax gars yi rek.
C'est dommage.
Sa commande nga yor. Bu la neexul zappel. Yaa yor on rajo bi, bu la neexul biisal. Nga dem déglu beneen rajo. Grande Gueule moom na daañ ko seetaan wala duñ ko seetaan, loolu sénégalais ñooy jugé. Ak yow mi nga xamante ni si yaa ngi koy wax, ndax yow loo mën di jàpp bu Grande Gueule amee nga bàyyi sa yitte ñëw toog seetaan, ndax ci Grande Gueule ngay amee débat wu suba matinal ci sa site boobu. Xam naa nag site bi la bëgg ma tuddaale ko, waaye xalaatuma ko. Tontu ko sax amul importance, mais du ma ko tontu, damay fàttali. Xam nga ñun duñ tontu, dañuy fàttali. Mansour moo nañu woon, vidéo baa ngi ci internet bi. Bi mu xamanteeg président Bougane ci la tabax ñaari kër, am ci ñaari oto. Daal ni bi mu xamee Bougane ci la mën a samp kër, ami oto. Vidéo baa ngi ci net bi. Waaye ki nga xamante ni si bi nga ko xamee nga mën a tabax kër, mën a am oto, te sa baay bi la jur jur na la lu yàgg, tabaxoo kër, amoo oto. Waaye kooku taxawul sa taxawaayu baay. Kon Mansour bu nite woon wala xel miy dox, Bougane baayam la, bàyyi la ko war di wooyee, donte moo ko mag. Mbir mi dafa simple, dafa neex a àtte. Léegi nag nga jël kooku nga xam ne nee nga loo am ci teraanga, ndax kër ak oto mooy teraangay nit ki, donte oto du luxe, nécessité la. Kër mooy faratay nit ki. Kër du sunna ci nit, farata la ci nit. Nga am kër goo dugal sa njaboot, waxuntuma la nag nga ànd ak nit nga yëg ni am nga ci ñaar foo dugal sa njaboot ak foo luyee bu weer jotee nga faj dara wala foo jox sa goro, yaa xam noo koy mën di defee, ak yeneen ñaari oto. Waa kooku kay sa baay la. Normalement baat bi ngay wooyee sa baay nga ko war a wootee, nga ko war a wooyee bu dee gore nga. Léegi nag fekkente ni fàttee ci nga loolu ci diggante bu gàtt ñuy defari liste rek nga ne xaaral ma xas kooku, ndax kooku nag ku ko xas mën ngaa dugg ci liste bi. Mansour, xasit du xase. Xaw ma ndax dina dégg baatu wolof boobu. Xasit du xase. Te wax dëgg Yàlla ñun duñ la tontu ci xas, dañ lay tontu rek fàttali ne yaa ne woon démb Bougane mooy sa baay, 11 ans yi nga ànd ak moom li nga am musoo ko am ci nit. Tey yaa taxawaat attaqué Bougane ak njabootu Bougane. Kon dañ lay bàyyeeg ba tey ñi ci internet bi ba xam lan lañ lay tontu ci sa waxu démb ak sa waxu tey. Dara nag dugal la ci lu bëggoon bokk ci liste bi. Liste bi nag génn na. Léegi da ngay génnaat tuubaat ci li nga waxoon ci Bougane wala da ngay continuer waat attaqué. Boo continuer attaqué nag, xasit du xase boobu ñu la wax, daañu xam ñun liñ ci teg li ci kanam réew li bët faa. Loolu rek laa ci doon dolli. Mais Ousmane Sonko moom li mu tànn wane na ni ñi ñooy ay nitam, ñi ci des muy classe Mansour Gueye ak Ahmed Aïdara, neen leen ay emprunté ngeen, ay weñ ngeen, fu tooy ngeen tag, waaye fii moom du fi. Nam def Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci Touba la def Mansour ak Ahmed Aïdara.
Très bien, ñu desandi ba tey ak yow parce que gis nañ nag l'autre jour également ñi leen di député yi passé ñu ngay kaas, nee nañ dañ leen privé li nga xamante ne moom moo di seen carburant ba ci seen salaire. 2 weer a ngi nii jotuñu ko. Kañ ca joxoñ baaraamu tuuma nag ñoom ci ñenn ñi nga xamante ne jot nañu jokkoo ak ñoom moo di le premier ministre Ousmane Sonko.
Mais génnoon na wax ko, tuddul woon député yi, mais li mu junjoon nuru woon na ni ñoom ñëpp la ramassé wax ak ñoom, ndax dañu woon conseil économique, social et environnemental, un conseil collectivité territoriale, mu ne daañu téye li nga xamante ne si mooy koppar yi jëm ci ñoom. Junjaat leneen daat ni député yi nga xamante ni si ñu ngi naan motion de censure fii ak le 12 daañu tal leneen du nekk député bay dugal ay motion de censure. Ñu dem le 12, président Diomaye génn tas assemblée. Waaw, kon ñoom bu ñu toogee 2 mois jotuñu seen ay salaire, jotuñu seen ay carburant, mais amul keneen kuñ ko mën a jiiñ ku dul premier ministre Ousmane Sonko. Parce que tout simplement nag Alioune Tine dafa laajoon lu am solo, dañu woon réew mi dëgg la président Diomaye la ñu fal. Diallo ñëw na ci sànq, Diomaye bi ñu fal dañu gis ni li ëpp ci liy dox Ousmane Sonko moo koy doxal, te li ci ëpp ci ak jalgati la koy doxal. Léegi nag Diomaye li koy tàqaleeg Sonko mooy élection législative yi ñu dëkkmal. Sonko nappee na ko ci ne ko maa la fal, bu doon man doo falu, fii nga nekk maa la fi teg, kenn xamu ko. Te fekk na Yàlla ak sénégalais yi ñoo fal président Diomaye. Président Diomaye bi ñuy um koor yëgut woon ni moom sax mën na nekk ministre. Bi ñuy um koor yëgul ni mën na nekk ministre. Ñu dugg ci biir koor gi lu matul weer mu nekk fi président, dem yeewoo ji palais, korité palais. Kon loolu laaye ba Yàlla waxoon rek moo dal ci kawam. Yàllaa ni woon nguur maa koy jox ku ma soob, bu ma koy jox du ma ci tàggoo, dama koy jël fekk ko jëmale ko ci moom, waaye bu ma koy nangoo du ma ko tàggoo, dama koy biif. Léegi bu la benn nit bu ñu naan Ousmane Sonko taxawee gëm loolu ne la maa la fal ba nga xaw ko xonete, loolu atte bi mooy élection législative. Tey député yi buñ taxawee Ousmane Sonko menace leen, su ñu woo ko ni ko kaay def déclaration politique générale, mu ne du ñëw. Su namee ñëw jaral na ko dem ci pinc mu ko neex defee fa déclaration politique générale, dem ba xeeb député yi, dem ba ñàkkal leen solo, daanaka mu indi ay polémique ci ay weeri weeri weer.
Ñu dem ba ni tas nañu assemblée. Tant que ma li ma gëm mooy tant que demuñu le 17 novembre, ñu indi yeneen député, indi beneen bureau bu bees, indi beneen président assemblée nationale, ñoom dañoo waroon continuer di jot seen salaire. Waaye nag bu fekkente ni toll nañ fii tey war a dëgmal li nga xamante ni si mooy élection, ñu jàpp ni buñ continuer di leen fay seen salaire yooyu, daañu mën a am moyen bu ñu demee campagne. Buñ continuer di leen jox carburant boobu, carburant boobu daañu ko mën a demee campagne pour seen liste yi, ba tax ñu bëgg a téye li nga xam ne mooy koppar boobu. Man damay jàpp ni daw njëmb la tàbbi ci njaay. Muy lan? Muy député yi, waxtu wuñ dugalee ay plainte contre état bi tey, buñ demee ba nga xam ne àtte nañ, ñoom ñoo am dëgg, état bi bu leen waroon fay 10, dana leen fay 15. Loolu nag su boobaa pertement wu réew mi la, te dara du ko waral lu dul benn nit boo xamante ni si mu ngi fi di jalgati sart yi, di def yëfu maa tey, di def ni mu ko yëgee, di def li mu ko bëgg a defee, te du tënk ko benn yoon ci li nga xamante ni si mooy loi wu réew mi. Loolu nag man jàpp naa ni ki ci war a njëkk a wax mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que tout simplement ëllëg bu ñuy laaj ay résultats ci réew mi, moom lañ koy laaj. Waaye bu ñu demee ba nga xamante ni si tim jóge na fi, bu fekkente ne ñi ngi waxtaanee jëfam, duñ wax Ousmane Sonko premier ministre, waaye Diomaye Faye mi nga xamante ni si moom la 54% yi faloon, moom la ñuy wax li nga xam ni moo amoon ci section muy ay ñaawteef. Kon yaakaar naa bala cee kenn mën a wax, moom moo ci war a njëkk a taxaw wax. Loolu du dara lu injustice, jaay député yi doole la, jalgati sartu réew mi la. Député yi dañ leen war a jox seen carburant, jox leen seen ay salaire, jox leen seen ay privilèges yi nga xamante ni si moom lañ am, tant que amuñu ñeneen ñoo xamante ni si ñëw nañ jël seen siège yooyu. Loolu laa gëm te loolu mooy.
Très bien, Modou Fall. Président Lamine Gueye, mu nekk peut-être bu ñu sukkandikoo ci constitution bi, day doon une violation bu ñeel wàllub loi bi, ndax ci article 87 alinéa 4 bi ci constitution bi, moom moo wax ne fekk ñi lee di député yi jëluñu li nga xamante ne moom moo di seeni ay, nu mu tuddati, prêter serment, maanaam ñu installé leen ba noppi, donc ñee seeni ay avantages war nañ koo mën a jot, excepté li nga xamante ne moom moo ñeel wàllub rek ne duñu def lenn loo xamante ne day jël ci ay vote ak yu ni mel.
Mais je pense que loolu kay, ça coule de source. D'autant plus que l'Assemblée, c'est le président qui a dissous l'Assemblée. Donc ñoom maanaam amul benn velléité bu ñu wane pour bañ a liggéey liggéey bi nga xam ne aussi c'est le peuple qui les avait investis de cette mission-là. Donc je pense que voilà, c'est une anomalie. Waroon nañ leen mën a fay seen xaalis. Démocratie aussi élégance la. Je pense que autant la Constitution donne au président les prérogatives de pouvoir dissoudre l'Assemblée nationale, autant aussi la Constitution, comme tu l'as rappelé, rappelle au président que voilà, l'État doit payer député yi. Te loolu jàpp naa ne war nañ ko mën a def. Alsane mu ngi may envoyé message ne ma aussi waa Conseil économique et social, ils sont restés 2 mois sans salaire. Parce que ñoom it, depuis le projet de dissolution bi nga xam ne assemblée da ko gàntaloon, boobu ba léegi ñoom it ils restent sans salaire. Moi je pense que état aussi warul doxee noonu. C'est-à-dire lépp dañ ko war a teg ci yoon. Yoon nag mooy constitution, mooy loi ak règlement yi fi ne. Loolu nag président sax da koo tënk, parce que président buy waat aussi day waat ne lépp loo xam ne yoonu dëkk bi la, dina ko doxal. Bu fekkee sax fu ñu koy jalgatee, dana fexe ba Du na sax ñu doxal ko.
ñu doxal.
Donc loolu da ko waatoon. Donc waat boobu aussi, je pense que au-delà du premier ministre Ousmane Sonko, je pense que il incombe au président de la République quand même, qui a juré devant Dieu et la nation, que ni dina doxal loolu, mu doxal ko. Ñi nga xam ne seen àq la aussi, te ci biir am na ñoo xam ne si ñoom lañ bokk, mais ñoom tamit dañ leen koy xañaale aussi. Su fekkee ne nag yaa renoncé volontairement, comme ñenn ñi dégg naa leen ñu naan renoncé.